Benn déclaration, point de presse bu am solo. Mu ne président Diomaye, il faut mu am ñoo xamante ni si ñooy waxtaan ak moom ak Ousmane Sonko, di waxtaan ak opposition bi. Wax na, jox message opposition bi, jox message ñi nga xamante ni si ñooy partisan am yi nga xamante ni si mooy ñoo Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Muy wax ju am solo. Tey réew mi dafa manqué ñu mel noonu, ñoo xamante ni si tey dinañ taxaw ne Ousmane Sonko, lii ngay wax waruloo ko wax. Barthélémy Dias, Bougane, lii ngeen war a def, fi ngeen war a jaar, lii mooy seen rôle. Ousmane Sonko, lii mooy seen rôle. Ñenn rek lañ gis ñu ko doon def tout le temps di ci génn, muy ñi nga xamante ni si mooy société civile. Gis nañ leen sax ci semaine yu mujj yi, ñoom ñëpp ñu génnandoo waat, mu doon lu ñu xaar. Waaye dafa am ñoo xamante ni si da nga leen ci daan gis tout le temps ñuy génn. Oustaz Makhtar Sarr, da nga ko daan gis fu Macky Sall, fu mu jàppee ne Macky Sall dafa jàdd yoon, mu génn. Da nga daan gis ku ci mel ne Oustaz Alioune Sall, ñaari oustaz yooyu nga xam ni ay seexu jàllaa bi lañ nekk fee ca benn rajo Sud FM, da nga leen daan gis ñu songu Macky Sall di ko attaqué tout le temps. Léegi dem na ba oustaz yooyu tey, bu Ousmane Sonko ne ñuul na, ñu ni ko kukk, xonq na, ñu ni ko coy, weex na, ñu ni ko tàll. Léegi bu demee ba ku mel ne Ablaye Sow wax loolu, pour daane foofu, ku mel ne Ablaye Sow wax loolu, day baax ñu mel ni moom tout le temps ñuy faral di wax lu bari, waruñu di yeex a wax. Ousmane Sonko, bu dëgg rek day dëgg, li ñu fi dégg ci campagne bi yépp ci parti am la jógee. Abass Fall moo ne nañu xeex, ñu dem taal ay 16. Ousmane Sonko moo ne Barthélémy Dias doo campagne Dakar. Barthélémy Dias génn ci mercredi bi ànd ak waa Sàmm Sa Kàddu, Ndakaaru gépp dagg topp leen. Ca suba ga muy démb, ñu ne préfet nee na fi waa Sàmm Sa Kàddu waroon na dem du fa dem. Ñu ne lu tax? Ñu ne waa Pastef ñoo ko fa jiitu. Te lu ko jiitu dañ ne woon yéen waa Pastef ak yéen waa Sàmm Sa Kàddu ak yeneen parti yi fi nekk nañu indi seen feuille de route ci biir Ndakaaru, ñoom ñëpp ñu dem présenté ko. Dégg naa nag nga ni Ablaye Abass Fall mooy borom Ndakaaru, waaye man dama gëm ni man de buñ ma dàqoon Kajoor laay ñibbi, ndax mën naa ni fa laa juddoo. Waaye man gëm naa ni Ousmane Sonko it bu doon ñibbi Ziguinchor lay dem, Abass Fall bu doon ñibbi Mbour lay dem, waaye Barthélémy Dias miy teddali si Sàmm Sa Kàddu, Baobab bii la juddoo. Bu doon ñibbi fan lay dem moom?
Très bien, merci beaucoup. Alors, il vient de nous rejoindre, notre deuxième invité, Birama Niang, nekk tête de liste département bu Kër Massar, parti Ensemble pour le Sénégal. Ñu ngi lay nuyu di la dalal itam jàmm ci sunu plateau.
Di leen remercier quand même ci invitation bi, vraiment di leen féliciter. Donc ñu ngi suivre Sen TV à tout moment. Di féliciter encore le président Bougane, nga xam c'est un ami à travers Noël Dieng, nga xamante ni que doomu ndeyam la, chaque jour ñu sont ensemble. Di féliciter quand même sama naataango yi ma fekk ci plateau bi yëpp, rawatina suñu Baye Fall Kër Massar bi.
Maa ngi lay ziar.
Donc di leen wax ni vraiment kontaan naa teew tey vraiment ci plateau.
Très bien, nga jël ñu en cours, ñu nekkoon ci débat bi, nekk ci li nga xamante ne peut-être moom moo di xayma ci 21 jours jëm ci wàllub campagne bi. Tey ci minuit ci lay jeex. Yéen, lan lañ mën a jàpp ci yéen ci li nga xamante ne jot ngeen ko fee def ci campagne bi?
Bon, campagne bi nag, bon, li ñu fi jot a def bari na vraiment. Vraiment, parce que ñun li tax sax ñu dugg ci campagne bi mu déjà mooy axe bi ñu gën a intéressé, parce que ñun mën naa wax ni Kër Massar rek moo ñu intéressé. D'après ci parti bi ñu jógee, nga xamante ni que mooy Ensemble pour le Sénégal, te Mamadou Salif Sow jiite ko, ñu koy félicité, moo nekkoon l'ancien DG des ASP, ku jàmbaar aussi, vraiment jël initiative ne cette fois-ci donc dafay dem aux législatives, ñu accompagner ko ci nag aussi. Donc mu def ma tête de liste au niveau département de Keur Massar, en même temps aussi le coordinateur national et départemental. Donc mu doon liggéey ba nga xamante ni vraiment daf ci engagé wu pour bëgg Sénégal bu bees, assemblée bu bees tax, ndax liñ fa doon gis quand même doyatul askan bi, te kenn ku ci ne tiit nga ci li fi mës a jaar ci ñaari législative yi fi jaar yëpp. Ba tax na nag mu porté jël engagement am ne nañu dem ci élection yi pour wan ni Sénégalais yi quand même am nañ seeni doom yu digne de leur nom pour représenter les Sénégalais au niveau de l'Assemblée, parce que loolu daf ci am solo. Soxlaatuñu assemblée ba nga xamante ni que xeex la, xuloo la, reyante la, parce que loolu dafay tiitloo askan wi aussi. Te nii boo xoolee comme question bi nga posé ci campagne bi, ci 21 jours yi nga xam dund nañ ko, loolu commencé na dessiné wu, te xaaruñu ko woon quand même ci ay leaders, parce que Pastef xaaruñu leen woon fa lool. Su Ousmane Sonko jëlee engagement personnel ne day dem battre campagne, écarter toutes les coalitions, ne day demal boppam, warul nekk ci arène bi ba pare di menacer ay nit ne la doo campagne wala doo, xaaruñu ko woon ci étape bi mu génn. Je ne sais pas ndax manque de conseil la ou ñi ko wër.
Ñoo amul xalaat parce que Sénégal.